Ada Fass daan na ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, mu nekk combat bu ñëpp doon coow. Gis ngeen seen face à face nu mu méttee. Boobu la face à face sa jotoon na am jàppante ba sénégalais yi génn di ko ñaawlu, mu nekk loo xam ne day yàq li nga xam ne mooy image u làmb. Tey jii ñu doon bëree, ñëpp doon xaar li nga xam ne mooy victoire ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, waaye kooku la di Ada Fass, li nga xam ne mooy mën a bëreem am fitam, dem na song ji ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, daan ko si jël bu amul benn werante. Gis ngeen poids bi nga xam ne kii di Ada Fass indi na ko ci bile combat. Loolu nekk na loo xam ne kii di Lamblock indoon na si ay révélation. Salaam gars yi, dale na jàmm fi seen comme ni ñu koy defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Ñi àndandoo déglu vidéo bi nga xam ne kii di Lamblock def na ko, doon avertir kooku la nga xam ne mooy Liss Ndiago ci combat am, mais poids bi nga xam ne indi na ko. Gis ngeen aussi mi ngi doon wax que ni ki nga xam ne mooy Ada Fass bu dëggalee boppam, ñeme lu muy def, dina dem daan kooku li nga xam ne mooy Liss Ndiago. Ñu àndandoo déglu boobu la vidéo te ñëw.
Yokk poids sa bëre yokk amul, yokk poids sa xeex yokk amul, yokk poids sa gaawaay yokk amul, yokk poids ba pare gaaw a nàcc moo si am. Ndax boo yokkee poids da ngay xees, boo suuree dëgg mbër dëgg bu amee doole day ñuul, bu xeesee day xeereer. Loolu ba mu leen ko dalee wax yàgg na de. Tey ñëw naa ne jàmm gën Ada Fass leen ëpp doole, ñu weddi ko. Kon dañu ñëwee fekk sama biir kër, ndax man la may wax njool mi mu jik ko, bu ma ko waxoon njaago bi dañ may fekk sama kër. Ndax njaago bi ñi muy àndal sax pression la ñuy demee, te mbër kenn du demee pression, mbër ndànk la. Ñëpp njaago bee jiitu def toj-toj ñu naan ko bàyyi, mais fi njaago bi fi ñu koy jaarale xamuñu ko. Njaago bee leen di jaarale yoon, mais ñoom jaarale wuñu yoon njaago bi. Te mbër nag noo ko naw naw naw, Balla Gaye mii daa war a déglu. Ah, fu Balla Gaye war a dégloo, te xoolal Balla ni mu mënee bëree, bu demee bay déglu rek war naa mën a Luis war naa mën a déglu. Parce que tey jii xaw naa déglu sax si li ma wax, parce que newoon naa la bëri yokk sa bëri dem songi digalu ma ko, yokk sa bëri xaara ko gën. Gis nga li mu xaar moo tax mu mën a tenir loolu taxaw. Mooy foo ko Ada sànni mboot ma, Ada la gën a xam ne mboot ma day des, ndax seen na loxo ba ba muy dem. Léegi mu des chaise bi, mais xoolal ni mu yokkee chaise bi, rotation bi mu def, gaaw bi mu def rek yëngal na Ada lu ne. Tey Ada sa waay ko ëpp doole aller retour. Barke Alxuraan laa wax de, Ada Fass ëpp doole njaago bi aller retour. Xam nga lu tax? Parce que tey xoolal fi Ada tibb seen letalaar ba la tibb indi suuf bi, loolu doole dëgg koy def. Xoolal lii mu ŋaay ba pare bëgg see liggéey, loolu mooy doole. Mais bu fekkoon ne da koo kepp kon fii la kon boobi day dindi palaat bi tëgg ko mboot. Mais xoolal fa mu dott palaat ba, nga xam ne Ada bëri kat te bi mu koy jëlee daa raam. Tey njaago bi leen doog la mënoon a def aj sikkim bi wop pop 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 pop, bu ajoon sikkim bi mu jeex.
Dof.
Waaw, mais fa mu ruur ba baax tax du aj sikkim ba. Mais njaago bi bu fexoon ba kudd luus nii nii. Waaw, ah moo da anta bëri kat ba foo dof dof lu woo bu xasoon ba kudd luus nii nii rek, bu ko téye woon si booy bi du puus du paas.
Kebe
Te nii la koy téye, nii la koy.
Sa Thiès noonu la defoon Daw na ko ceral mu téye
Nii orienté ko nii. nga loqali génn ko nii. Waaw wëpp pop pop, du puus du paas. Mais alors mais nag bu demee ba këram lay xamaat maa daan raglos bu la taxee nga sóoru Ada Fass te joxoo ko cër. Ada Fass trompé la, njaago bi cappul soosu. Njaago bi li meroon lépp def ko. Bëre boo fi indaalee mer doo ko def. Njaago bi door nañ ko signature, door nañ ko fi. Njaago bi door nañ ko signature, door nañ ko fi. Booy nag nañ ko jàppee cadre bëre, ndax tey njaago bi bu dooroon Ada Fass mu daanu, dama naan ko fay ma. Ah, foofu rek laa ko teg. Làmb nag moom ku si ragal ñu xas la bul bëre, ku si ragal lii du xas sax, maanaam dañuy lim sa defet rek, mais xas doomu aadama Gor du xas ga, gor bu naree gore du xas gor.
Dalal dalal dalal.
Te man ñaanuma Yàlla xas kenn, mais làmb ji laala ma nga xamal ne la Ada Fass mii bippe na waa jàmm gën te gëm ma mu génn fa.
Waxam nga loolu de.
Moo gëm ma mu génn fa, suba lay leer. Ada ku ko jox combat te suba jotul bëggoo ko, man la làmb. Hop hop hop. Ada Diop de laa doon wax, mais bëggatuma loolu. Am na leneen lu ko dàq foofu te mi ngi ñëw. Tout prêt. Suba kay suba jàmm gën jooy yi pareegul de.
Déet waay, làmb la looy wax nii nag.
Ba suba, ba suba, suba la.
Wax dañu ne mu ko wax.
Non, maanaam boo déggee jooy desaguñ mooy ba léegi dañoo nekkaat si ñu nekk si seen favori. Ada tey Luis moo gënoon a waa jàmm gën si Luis lañ gënoon a yaakaar, si Luis lañ gënoon a yaakaar mu daan am déet, si Luis lañ gënoon a yaakaar waa jàmm gën gañe si waa jàmm gën liñ teg si Luis Buñ génne woon xaalis bi mën naa jënd 30 bolok. Sëriñ tey tam tey damaa téye ay parier ba tiit delloo ko si bunt bi rek. Barke Alxuraan damaa téye parier ba tiit delloo ko yow mu daan. Maa ngi ko dénk ki nekk si poste bi si suuf. Booy biñ daanee fa laa demoon pour li jënt ji tegi. Xoolal tey jii li booy Fass yi teg.
Mais yow lambaloog salaamaaleykum yaa oustaz Ada Fass mi ngi lay nuyu.
Miski du dem si soos nag. Ah gone day yem si feccum ram tamitam de. Mais bu si bëggee boole lëmbal mag ñi na ko yarul. Yóbbul. Man de duma Maatal keneen.
Ko yóbbu.
Ah miski du dem si soos de.
Salaamaaleykum Boy Niang. May sa xarit mi si job Boy Niang. Ada Fass mi ngi lay nuyu.
Ah boo ñaane nag ba génn si Reug Reug.
Omar Kane Reug Reug Ada mi ngi lay nuyu.
Ay golo la gën a xam dëkk bu amee xaj. Reug Reug ak Ada. Ah na xaar ba si kanam Ada.
Salaamaaleykum Sa Thiès Ada mi ngi lay nuyu.
Ah buñ bëggee changé gut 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 rek nañ ko indi. Sa Thiès. Yow Ada ku ko mujjee daan du Zarko. Zarko daanu Ada Fass. Moo ku daan Zarko. Moo lu ma koy doyee. Lu ma koy doyee. Lan la koy doyee. Ah.
Salaamaaleykum Balla Gaye 2 Sa Thiès mi ngi lay nuyu.
Moo yow nag gaan mu daan damay dem ñibbi nag. Ah. Yow Balla Gaye di bàyyi Ada Fass. Barki Yàlla. Papaam la. Idolam. Ba si kanam la. Mais
Tyson idolu Balla Gaye. Tyson idol la woon, idolam la woon.
Dara jëy Mouhamadou Rasulaay suba bu ma paree ngeen xam ne mook Ada Fass duñ combat. Bu ma paree si kii laa wax ngeen xam ne Ada Fass ak Balla Gaye du combat. Heure bi.
Heure bi suba.
Heure bi suba. Heure bi suba lay neex xam nga bii pare na. Ne woon naa la sama pa mara bi nee na borom gud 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 gud. Gaa yëpp di ko xëccoo ku ne naan kee la kii la.
Tey ñaari victoire la la jox.
Gañe na wala gañewul? Ah.
Ñaari victoire yu leer nañ.
Jël bi dina leer. Kooku mooy borom 301 ah 20 29 35. Boo ko woowee gisoo lii lu ma la waxati bu ko gëm nee na du génn nag mais am na mbër yoo xamante ne xam nañ xam naa.
Ok fi may jeexale asalaamaaleykum Yalmin borom jon wara Ada nee na mi ngi lay nuyu.
Waaw kay ba Ada de bu ma doon moom gaal gi jàmm gën laa koy set du génn te jeexuñu moo Ada daan na fa qualifié wuy ma daan na fa qualifié rek boo ko daanee tëb nga ñu bëri ah ñu indeeti ki nga xamante ni ginnaaw Lewis ginnaaw Siteu moo fa yor drapeau bi ah ginnaaw Siteu laa la wax de ku fa gën a riis ah Ronald amul léegi daan na pon en demi-finale bi punkal Mercedes.
Ay ca mbokk yi mi ngi noonu Ada lenn rek laa lay yóbbante daan nga nag avant lamb ji kenn gisu la da ngaa sérieux demoo Mboy ma jaaga demoo naajo ba demoo Sidi Diop ba demoo Waly Seck ba da ngaa sérieux entraîné ba ne nder am doole ju ñuul kuk li la ko may mooy sérieux booy tëdd di tëddaale njàpp mu tooy xip li la ko may mooy sérieux da ngaa dese leneen beneen carrière ci kanam man Modou Anta de retour maa ñëwaat du yomb dese nga beneen carrière ci làmb may nan la feet nag bu la neexee demal benn yoon Sidi benn yoon naajo benn yoon Mboy ma jaaga bu paasee daggal billet saison bi tëj na demal nga entraîné ji daan Liss Ndiago yóbboogu la fenn fi nga jëm ci làmb yegg goo fi Fass mosul am roi des arènes te pour nga dugal fa roi des arènes il fallait que nga sacrifié wu am loo bëgg am loo bañ bëgg-bëgg yu bëree bëri yuy dundal bakkan nga teg ko nale xam ne roi des arènes nga fa war a andi soirée yi na dakk parce que jëmalewu la kanam demal nga entraîné jëlalul waat dellu si waat Liss maa ngi lay masawu bu baax boo jógee ci loolu demal nga entraîné ji yow champion nga fi nga jëm ci làmb yegg goo fa ëllëg mën ngaa andil jàmm gën lu ne yaa mujjee ñëw jàmm gën bokk nga ci mbër yi fa gën a cher bokk nga ci ñi fa ëppi supporter bokk nga ci ñi fa ëpp ñi nu gën a bëgg lii yàqalu la dara waajaatal nga ñëwaat.
Ñoo ko déggandoo jël bu leer jël bu am benn werante ci boobule combat doxoon ci ki nga xam ne mooy Liss Ndiago ak kooku li nga xam ne mooy Ada Fass mu juróon coow lool nag ndax gis ngeen ñoom ñaar seen face à face jotoon na métti lool sax ba ñu gis ay jàppante foofu ci diggante ñoom ñaar ba ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye jëloon na fa décision ak lépp li nga xam ne mooy supporter dafay ñëw.
Maanaam supporter dootu ñëwati ci li nga xam ne mooy face à face yi, ndax boo xoolee sax def nañ face à face bu neex doxoon si diggante kooku la nga xam ne mooy Siteu ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2. Gannaaw bu ñu gisee violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci boobu la face à face doxoon si diggante kii di Ada Fass ak kooku la nga xam ne mooy Liss Ndiago. Moom Ada Fass nag tey jii jot na daan kooku la nga xam ne mooy Liss Ndiago si jël bu amul benn werante. Moom Ada dëggal na boppam, wane lu mu mën, dem daan kooku li nga xam ne mooy Liss Ndiago ci jël bu amul benn werante. Loolu yëpp dañ koy résumé ci lenn, mooy jàmm ci la lépp xej. Nañu woote jàmm ci li nga xam ne mooy làmb, ndax gis ngeen agression yi ñu siy gis yëpp ak yenn yi nga xam ne mooy mbëri, surtout mbëri, ndax bu ñu doon wone exemple bu baax, xam nga ñuy tenir discours boo xam ne discours bu discours jàmm la, supporters yi aussi dinañ mën a wone benn image boo xam ne day rafetal li nga xam ne mooy deru làmb. Mais jamono ji boo xoolee chaque jour que làmb bu taxawee da ngay gis nit ñi di génn naan dañoo war a aj li nga xam ne mooy làmb, ndax day yàq société bi, ndax day def li, day def li, ku nekk di joxe li nga xam ne mooy sa xalaat wala boog ci lu ñaaw ci li nga xam ne mooy làmb. Donc loolu war nañ ko mën a defar, war nañ mën a sàmm li nga xam ne mooy image u làmb ba tey jii ku ko gis wala ku ko seetaan rek sa xol sedd, te doo si gis lenn loo xam ne da nga naan lii de war nañ ko mën a aj ba kenn dootu ko pratiquer. Donc loolu war na nekk loo xam ne xeexu képp ki nga xam ne amateur làmb nga, moo xam mbër nga, moo xam promoteur nga, moo xam supporter nga, loo mën a doon, mais ngay bëggee li nga xam ne mooy làmb, war nga mën a xeex loolu. Kii di Ada Fass nag, gis ngeen jamono ji forme bi nga xam ne ànd na ak moom. Combat bi mu jeexee mi ngi doon demandé ki nga xam ne mooy Modou Lo mu may ko sens ñu bëree li nga xam ne mooy combat royal. Waaye ñenn ñu ngi naan dafa teel ci moom, mais Ada Fass jamono ji kuñ ko gën a mën a jox wala ku mu gën a mën a bëreel nekkul kenn ku dul Siteu. Maanaam tey jii bu Balla Gaye daane ki nga xam ne mooy Siteu, Siteu la mën a bëreel. Loolu moom combat ba mën a taxawal te combat bu nar a neex la ñoom ñaar seen diggante. Kooku la nga xam ne mooy Balla Gaye day jamono ji moom it aussi bu daanee ñu ngi xool combat am ak Modou Lo ndax si dina possible ou pas, loolu tam beneen affaire la. Waaye jamono ji may wax ak yéen, kii di Ada Fass mi ngi laaj kooku la nga xam ne mooy Modou Lo. Mu nekk combat boo xam ne combat bu nar a métti la, mais gëmuñu dina loolu boobule combat dina am. Ñu bàyyi leen rek ngeen joxe li nga xam ne mooy seen xalaat jamono ji, kan ngeen xalaat ni war na mën a bëre ki nga xam ne mooy Ada Fass ci guddi yuñ toll nii. Aussi Siteu bu daanee kooku la nga xam ne mooy Balla Gaye 2, kan la war a mën a bëreel? Loolu tamit ab laaj la buñ leen ni laaj, ndax couronne bi mu ngi yàgg ci loxo ki nga xam ne mooy Modou Lo. Jamono ji may wax ak yéen amul combat. Bëgg na bëreeg booy, kan ngeen ko war a mën a proposer jamono ji ci guddi buñ toll nii? Sa Thiès aussi mi ngi ci course bi, waaye dañu ni bàyyi rek ngeen joxe li nga xam ne mooy seen xalaat. Bu ko defee ñu joxante di daje may noonu incha allah. Jaa ngeen jëf.